Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan fii ci Evenprod, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen bal àq, di leen ndokkeelaat ci shahru ramadan al mubarak bi nga xam ne ci lañ nekk, muy weeru koor bu màgg bi, bu tedd bi. Di amaat mbégte ak kontaan te di ñëwaat ak yéen ci suñu émission yi ñu leen di defal fii ci Evenprod, mu nekk jigéen ak weeru koor. Xam ngeen ne suñu émission bii passé ñi ngi woon ci nan la ñuy duggee ci biir weeru koor gi. Tey nag, incha allahu rabbi, ñi ngi fas yéene ànd ak yéen ci attey jullit bu jigéen ci diineem ak weeru koor. Xam ngeen ni, comme ni ma la leen ko waxee ci émission bi passé, koor nekkul xiif ak mar kese, waaye dafa ànd ak yeneen àtte, surtout nag ñun jigéen. Xëy na sax dama naan góor ñi amuñu boobu problème, ndax góor ñi moom dañuy xëdd woor, balaa ñuy am lu leen gàllankoor ci koor gi ñu dog rek mooy dafa fekk dañoo feebar wala ñu tukki. Ñun nag bu ñu feebaree dañuy dog, bu ñu tukkee dañuy dog, comme ni ko Yàlla waxee: fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Xam nga koor dafa am yombal gu ci Yàlla def. Su fekkee da nga feebar wala nga tukki, da nga koy dog, nga daal di koy leb ba yeneen jëmmi jamono, boo wéree wala boo ñëwee nga fay ko. Ñun jigéen nag dafa am yeneen yoo xam ne dafay ànd ak ñun ci weeru koor gi, yooyu lañu fas yéene ñëw leeral ko. Waaye mbokk yi, balaa ñuy ñëw ci àtte yooyu, dañuy ñëw ci jaamu Yàlla jigéen ci weeru koor gi. Bëri na si ñun ñoo xam ne bu weer bi koor bi commencé, jàkk ji day fees dell, nga gis naafila gi macha allah, buntu kër yi sax pour nga génn boo takkaloog jàkk problème la. Waaye bu koor gi amee ñaari fan ñett dootoo gis kenn. Am ñoo xam ne moom koor gi moom mën nañu woor bu koor jotee, mais duñ ci boole julli. Te julli mooy ndeyu mbir mi. As-salaatu imaadu diin, fa man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man hadamaha faqad hadama diin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne julli mooy keno diine. Diine bu doon mbaar la, tànk yi ko téye, keno yi ko téye mooy julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku ko taxawal, taxawal nga julli, waaye ku ko màbb, màbb nga diine. Mu waxaat ci beneen xadis sallallahu alayhi wa sallam, ku ko taxawal, taxawal nga diine, ku ko màbb, màbb nga diine. Julli kon moom mooy keno yi nga xam ne moo téye diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen xadis mu ne li nekk suñu diggante ak yéefar mooy julli. Suñu diggante ñun ak yéefar yi lan moo ci nekk? Mooy julli. Kuy julli jullit nga, ku dul julli doo jullit. Rawatina nag weeru koor. Kon ñi nga xam ni, surtout soxna yi nga xam ni daawuñu julli, wala yi nga xam ne dañ daan sàgganee julli, ñëpp nañu farlu ci weeru koor bi ci matal seeni waxtu julli. Gis nga, julli contrat la boo xam ne dafa dox ci diggante nit ki ak boroomam. Yàlla daf ñoo bind, sàkk ñu ngir ñu jaamu ko. Ci kaw jaamu googu mu wàccel ñu yenent muy suñu sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ñuy jaamoo Yàlla yépp mu wax ko suñu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nii la ñuy jaamoo Yàlla, ñu topp ko ci la ñuy jaamoo Yàlla, muy koor, muy jaamu Yàlla yépp. Mais gis nga, julli bi ko Yàlla di farataal ci ñun jullit ñi, dafa yéegal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci kaw asamaani juróom-ñaar. Moom ngeen dégg ñu naan ba yenent bi rañaanee, moom la ñuy wax al israa wal mi'raaj, mooy rañaan gi. Yàlla daf ko yéegal ba ci kaw, mu joxee ko fa julli. Pourtant mënoon na ko joxe julli ci suuf, mais importance bi julli am moo tax bi mu demee ba foofu fa la ko joxee waxtu julli yi. Mu nekkoon yu bari, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wàññilu ba mu nekk juróomi julli. Mu nekk mbir boo xam ne audience la diggante jaam bi ak boroomam. Tey suñu njiit yi nga xam ne moom lañ fi am, bu ñu la ne woon dañ lay may audience juróomi yoon ngay wax sa soxla, di nga kontaan loolu. Kon nit ki dootoo am problème. Julli noonu la mel. Gis nga, juróomi waxtu yi boo koy matal, yow dootoo am problème, ndax li nga xam ne moom la la Yàlla sant soo koy def, li leen li nga xam ne nag Yàlla moo ko moom, loolu moom moo koy def. Kon saa boo taxawee di julli, yaa ngi am audience sa diggante ak sa borom. Kon yow soxna si, surtout yow mi nga xam ne yaa ngi ci weeru koor gi, fexeel ba audience boobu na nga ko matal juróomi yoon yi ci bis bi.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne boo jullee fajar, mu ne li nekkoon sa digganteeg sa borom muy kóllëre, doxal nga ko. Waaye ñu si bari si ñun di nga gis ko teel a yeewu, xëdd, nelaw biddanti ba doo julli fajar. Mu nekk pertement bu rëy. Moo tax booy xool ci xikma islam, daf ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bokk na ci sunna ñuy yéexe xëdd, nga xam ne da ngay xëdd, temps bi des tuuti nga mën a julli, mën a tëddaat comme koor la. Waaye yow 4 heures du matin, wala am na si ñoo xam ne si jigéen ñi dañuy toog di veiller, di waxtaan ba 3 heures du matin, nga xëdd tëdd nelaw balaa nga yeewu 8 heures wala 9 heures, parce que am na heure yoo xam ne boo ko tëddee pour nga yeewu fajar problème la. Léegi nag yiw bu rëy bu baree baree bari dalay raw nag ci koor gi, muy julli fajar. Te ñaari ràkka yi nga xam ne mooy jiitu fajar, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne moo gën àdduna ak li ci biiram. Mu ne bu ngeen xamoon li ci nekk, même bu ngeen di raam da ngeen koy julli. Léegi nag boo teelu te yow avant ñuy salaatu, nooy jullee ñaar rakkaa yooyu? Kon julli gi dafa nekk loo xam ne lu am importance la ci koor gi. Te booy xool julli ni ko Yàlla waxee, ñaan la. As-salaatu addu'a huwa du'a. Julli ñaan la. Soo taxawee tey jàpp ba sell, taxaw jàkkaarloog borom bi, borom bi day ñëw jàkkaarloog yow. Place bi ñuy sujjoote, suñu place bi ñuy sujjoote bu ñuy julli, saa bu jullit bi di julli, Yàlla mi ngi foofu. Moo tax mu ne boo sujjootee si ngay gën a jege borom bi. Yàlla bu ne ci hadisul qudsi yi, mu ne julli dama koo xaaj sama diggante ak sama diggante jaam bi. Booy julli da ngay mel ni kuy wax ak Yàlla. Soo taree, soo waxee bismillahi rahmaani rahim, loo siy teg? Alhamdulillahi rabbil alamin. Sant ñel na Yàlla, Yàlla bi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Yàlla ne ay waay, sama jaam bi sant na ma waay. Nga teg ci lan? Arrahmani rahim. Yàlla mooy ki nga xam ne mooy yërëm jaam ñëpp ci àdduna, ki koy jaamu ak ku ko dul jaamu. Yàlla ngelawam li bu koy séddale ñëpp ci bokk yem, jullit beeg yéefar bi, ñëpp lay jox ngelaw, ñëpp lay jox oxygène, ñëpp lay xéewalal lekk, tawam beeg yëpp. Waaye arrahim yi mooy yërëm ñi ko gëm ëllëg yowmal xiyaam. Yàlla ne ah, sama jaam bi kat màggal na ma, xam na ni man maay kii borom yërmaande. Nga teg ci lan? Maaliki yawmi diin. Yàlla mooy borom bis penc. Gis nga booy tari noonu fatiha, baat boo wax Yàlla da lay delloo. Yàlla mu ne sama jaam bii xam na ni man maay borom bis penc. Te Yàlla li mu gën a bëgg mooy nga xam li mu moom, nga jox ko ko, delloo ko ko. Léegi nag nga ñëw ci li fatiha bu doon sirru la. Sirru bi mooy lan? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yàlla yow rek la ñuy jaamu, yow rek la ñuy sàkku ndimbal. Mu ne sama jaam bi wéetal na ma. Ndax loolu boo ko xasee ba wax, yow amatoo droit di jaamu keneen wala ngay sàkku ndimbal ci keneen. Te loolu sax juróomi waxtu yaa ngi taxaw wax ko borom bi. Su ko defee rek Yàlla ne li ci des lii mooy li ma moomoon man Yàlla, li ci des nag yow yaa ko moom, ñaanal ma may la. Nga ne ihdina siraatal mustaqim. Yàlla, Yàlla nag ñu jubal ci yoon bu jub bi. Yàlla daal ni dina dama lay jubal, ndax boo ñaanee ma may la. Bàkk nga ma man Yàlla, kañ nga ma, wax nga ne man maay boroom nguur te man rek ngay jaamu, kon boo ma ñaanee ma may la. Kon soo ko nee ihdina siraatal mustaqim, Yàlla mu ne dinaa la jubal ci yoon bu jub bi. Ban yoon? Siraatal ladina an'amta alayhim, yoon bi nga xam ne moom nga xéewale woon ñi fi jiitu woon. Gayril maghdubi alayhim, te mere woo leen, wala daalina, te réeraloo leen. Loolu mooy fatiha. Loolu da nga koy wax mu nekk sa digganteeg sa borom, nga jaamu Yàlla. Su ko defee Yàlla kontaan ci yow. Julli day ubbi wërsëg, day leeral bàmmeel, day leeral kanam, waaye day yokk sax garaatu doomu aadama bi. Te bu ñu faatoo ëllëg moom la ñuy njëkk a laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nit bu duggee ci bàmmeelam, julli lañ koy njëkk a laaj. Su baaxee baax na, su baaxul baax na. Mi ngi mel ni mat ci examen. Xam nga mat moom bu baaxee presque yëpp dañuy baax. Julli noonu la mel. Soo sëlmalee si julli googu, yow ku jigéen ki am nga ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ginnaaw waxtu julli juróom bu ne, nit ki am na fa ñaan goo xam ne Yàlla da koy nangu. Nga daal di ñaan Yàlla, Yàlla may la li nga xam ne moom nga bëgg. Nga daal di fay jàng ayatul kursi yi. Moo tax ayatul kursi yi ñun jigéen ñëpp war nañ ko mokkal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne képp kuy julli nga sëlmal nga tari ayatul kursi yi, li dox sa digganteeg àjjana mooy dee. Mooy allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kon julli nekk lu am importance. Niñ koy defee nag ñun jigéen mooy niñ ko Yàlla sante rek, jàpp ba sell, daal di tàllal si jaada gi mu nekk lu laab, sa yére yi ngay sol laab, place bi ngay taxaw laab, yow sa jëmm nga laab, daal di julli ànd ak dal, ànd ak teey. Benn borom xam-xam daf ni booy julli boo bëggee ànd ak dal, mu ne day mel ni àjjana mi ngi sa kanam, safara mi ngi sa ndeyjoor, sa càmm, sa kii, àjjana mi ngi sa ndeyjoor, safara mi ngi sa càmmoñ. Mu ne loolu ngay xalaatee julli, nga xam ne tamit Yàlla moo nekk sa kanam, du soxla ngay gestu wala ngay wokkatu wala ngay def lépp, ndax Yàlla buur bu màgg la, bu nekkee sa kanam da ngaa war a toroxlu. Ñu sellal julli gi. Bu ñuy julli tamit Duma tàyyi di ko wax, jigéen buy julli karawam sax pepp bu ci feeñee day yàq julleem. Léeg-léeg nga gis ñun ñoo xam ne bu ñuy julli loxo yi fii day fees, day feeñ, courte manche mënul julli. Tànk yi dafa war a muuru. Bu fekkee mënoo am yére bu wàcc ba ci suuf nga sol kawas. Sa baat nii mënul, dafa war a muuru. Kolu asle yi meer yi di jógee Màkka di ko muuroo mënul julli, dafa yaraax. Booy julli muuraay bi warul yaraax, warul nekk loo xam ne dafay gàtt, waaye warul nekk loo xam ne tamit dafay seere. Comme ni nga soloo booy génn, noonu la jullit bu jigéen di jullee. Su ko defee julli gi ñu mën koo nangu. Kon loolu ñun jullit yu jigéen yi war nañ ko xam. Yére yi na wàcc ba ci suuf ba nga xam ne tànk yi dara du feeñ, loxo yi na ñëw ba fii fi ñuy tekki jara wala montre, kanam gi rek mooy feeñ ci julli, comme ni ñu soxla digalee ñuy génn. Kon ñu profité si julli googu. Léeg-léeg nga gis koo xam ni day tardé waxtu julli yi, te julli Yàlla waxul sax damay mbugal ñi dul julli de, waaye dafa ni ñi nga xam ni dañuy sàgganee julli, heure julli bi passé nga nekk ci leneen ba mu passé ngay door a ñëw di julli. Loolu jullit bu jigéen du ko def. Ni ma koy waxee rek, nee naa ñi nga xam ne dañu am télévision sax dañuy programmer. Tey bu dee dañuy série bi 8 heures ba 8 heures et demi lay daw, soo ñëwee sa télé nga jàpp 8 heures, da ngay seetaan série bi ba nicement ba 8 heures et demi mu jeex. Julli noonu la mel. Inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawqutan. Bu 8 heures et demi ji passé nga ñëw ne série bi laay seetaan si wala film bi, fekk passé na, léegi télé bi mi ngi ci beneen programme. Julli noonu la mel. Heure bi bu jotee malaaka yépp ñu ngi wàcc taxaw di xool ñuy julli. Soo jullee ba pare, bu julli gi baaxee ñu yéegal ko ci kaw asamaan jox borom bi. Bu fekkee julli gi baaxul, julli gi daf lay moolu, dañ koy taxañ ba mu mel ne basang ñu delloo la ko. Julli gi ne la Yàlla na la Yàlla sànk comme ni nga ma sànke. Moo tax dañoo war a taxaw ni tekk ba pare nag fonk waxtu yi, ndax julli dafa am ay waxtu, dafa am ay heure. Jël nelaw yi rek àppoo ko ci koor gi bay rate waxtu julli yi, loolu musiba la. Kon nañu fonk bu baax a baax a baax julli, surtout nag weeru koor. Waxuma sax julli farata yi, waaye nañ ciy teg naafila yi, ndax koor dafa ànd, ñaar la àndal, woor ak taxaw. Yàlla bu muy waxee damay fay ñuy woor, dafay wax ne man saama ramadana imanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Feneen fi mu ne man qaama ramadana imanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Yàlla mu ne ku woor weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkkoo fay ca Yàlla, man Yàlla dinaa la jéggal say bàkkaar. Mu ne waaye ku taxaw weeru koor, taxaw bi mooy lan? Naafila yi. Commencement bi moom dinañ ci sawar lool, waaye mujj gi da ngay gis ñu bari si ñun dañ ciy taayal, surtout nag bu ñu ndogoo ba suur, li ñuy bëgg rek mooy nelaw. Waaye nañ ko def même bu ñu mënul ne ko Yonent bi daan defee 11 rakka yi, même bu dee ñeenti rakka sax ñu def ko, même bu dee ñaar ñu def ko. Mën nañoo dem ñun jigéen ca jàkka ja di fa naafila, bu dee da nga bañ a tàyyal wala nga bañ a nelaw. Waaye nag jigéen buy dem jàkka dafa am charte yu mu laaj. Doo laal parfum, doo tuwaaletu, da ngay dox ci côté miir yi, bul jaxasoo góor ñi daal. Te boo jullee rek génnal dem ñibbi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne jigéen julli ci biir néegam moo ëpp tiyaaba julli ca saal ba, julli ci saal ba moo ëpp tiyaaba julli ci ëtt bi, julli ci ëtt bi moo ëpp tiyaaba julli ca jàkka ja si jigéen. Góor ñi moom jàkka mooy seen moom moo ëpp tiyaaba si ñoom. Léegi nag bu fekkee koor, bu fekkee da ngaa bañ a tàyyal wala yooyu, mën nga dem sa jàkka ja naafila, waaye na nga ànd ak charte yi. Bul nekk ci mbedd yi di xàqataay, reetaan ko romb kolaas parfum ba ni bu jigéen ñi moom Sénégal dañu yaakaar ni jigéen buy julli ji dangaa war a laal parfum ba neex. Déedéet, yére bi na set bu mu am xet gu naqari nag, ndax léeg-léeg tamit ngay jullit dend ak ñoo xam ne da ngay taf sa bakkan. Jullit du xeeñ. Jigéen jullit dafa war a fonk ndox. Xam naa dinañ ci ñëw ci suñu yeneen émission yi. Mais daal julli gi moom booy dem sa jàkka ji na ànd ak charte yi nga xam ne moom la la Islaam sant. Doo def tabarruj, maanaam doo sañse, solo lu yëre jullikaay boo xam ni bu simple la, kenn du la gis di la xemmam wala yu mel noonu. Su ko defee nga dem julli ji sa jàkka ja, naafila yi, nga bañ a tàyyal, ndax sama classe gi bu ñu nekkee seen néeg ñoom kese mën nañu tàyyal, donte kon moo ëpp tiyaaba. Mbokk yi, bu ñu jógee ci julli gi ci weeru koor, dañuy ñëw ci règle ak weeru koor si jigéen. Xam ngeen ni jigéen ni ko Yàlla bindee, weer bu nekk dina am ay fan yoo xam ni daf ciy gis règle. Moo xam jigéen bi sëyagul la, moo xam bii sëy la. Bu fekkee ëmbul rek dina gis règle, bu fekkee feebarul dara jotu ko. Règle boobu nag ñu bari si ñun dañ ciy def erreur ci weeru koor bi. Moo tax yooyu dafa am ay atte yoo xam ne yu sew la, yoo xam ne fuqaha yi dañ koo bind, boroom xam-xam yi. Bi si njëkk mooy tey boo wooree Ñu ne 7 heures la ñuy dog, nga woor ba 7 heures ba 6 heures 52 nga gis règle, bis boobu da nga koy fay. Maanaam weeru koor kii, bis bëccëgu weeru koor bi woor nga ba dog des 2 minute nga gis règle, bis boobu di nga am tiyaaba de, ndax Yàlla du la bàyyi noonu xiif beeg mar bi, waaye bis boobu da nga koy fay ndax koor gi yàqu na, ndax dafa bokk ci liy yàq koor règle. Wala nga woor ba heure boobu nga wasin, boo wasinee, xam nga ko wasin da ngay gis deret, te deretu wasin boobu dafay yàq koor, su boobaa bis boobu da nga koy fay. Loolu moom xam naa ne jigéen ñu bari xam nañ ko, waaye sew-sew bi fu mu nekk mooy bu ñu setee ba war a wooraat. Da ngay gis koo xam ne tey 5 fan lay gis règle, gis nga ko lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Léegi vendredi ci guddi gi ba ngay tëdd xam nga ni moom règle bi jeex na, nga xëy continuer. Da ngay dégg ñoo xam ne naan sangooguma. Pour jigéen, pour ñu bari si jigéen ñi, boo sangoogul rek waroo woor. Même boo sanguwul farata, boo xëyee da nga war a woor rek. Deret bi set na, boo xëyee da ngay yéene nga ne da ngay woor. Bu fekkente ne dafa set 2 minutes avant ñuy julli fajar, foofu mën ngaa yéene nga woor. Yow bu la leer ni yow set nga. Moo tax soo gisee règle, surtout weeru koor suy waaj a jeex règle bi, del farlu ci xool ndaxam sa règle jeex na wala jeexul. Yonent bi daf ñoo jàngal nan la ñuy xamee règle bu jeex. Bi njëkk mooy alqassa al bayda. Jigéen bu demee ba règle am jeex, dafay am perte blanche yu weex tàll yuy génn ci moom. Yooyu mooy wane ni règle bi jeex na. Su fekkee loolu amul, am na ñoo xam ne du ñu gis perte blanche boobu. Yonent bi, yaa Aïcha, bañ ko laajee def ni da ngay ut coton nga dugal ko sa kanam, soo toogee lu mat une heure de temps nga génne ko mu wow, taqul dara, nga xam ne sa règle jeex na. Te jigéen war naa muus ba xam ni règle am jeex na. Su ko defee règle bi bu jeexee 2 minutes avant fajar di jot, da ngay yéene, ndax koor moom day am yéene. Koor du ànd du doo ñàkk yéene. Su ko defee nga yéene ni ah si sa xel fas yéene naa woor ndax sama règle jeex na, nga daal di woor. Ñu bari si ñun nag seen règle dina jeex, ñu tardé waxtu julli, waaye tardé bisu woor boo xam ne dañ ko waroon a woor. Sangooguma du ma julli, sangooguma du ma woor, loolu kenn du ko def. Moo tax jigéen fu sa règle jeexee, demal nga sangu ji. Beneen bi, léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa séq ak boroom këram, fajar jot na ñu salaatu, mu yeewu, nga dégg mu ne ah tey de wóoruma ndax sanguwuma. Loolu jotewul sangu janaba, jotewul dara ak koor. Mën ngaa xëdd nga woor ba pare door a sangu, nga jàpp sa koor ne da nga woor, nga door a dem sangu ji. Sangu bi jotewul dara ak koor gi. Koor gi mi ngi commencé ci min tulu min bu jant bi kiyee fenkee, bu jant bi xaree guddi gi. Kon guddi gi laa bëgg a wax, bu guddi gi bu lëndëm bi jeexee ba bëccëg bi commencé di dugg si fajar gi, heure boobu mooy heure koor. Wa atimu sila, su ko defee fan lay jeexee? Wa atimu siyaama ilal layli. Kon mi ngi commencé ci génnuk fajar gi, xaruk fajar gi ba fi jant bi di yem. Foofu nag, foofu setee, yow ku jigéen ki da ngaa war a woor. Loolu ay sew-sew la yoo xam ne dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax. Soo demee nag ba digg bëccëg nga set, ah bis boobu moom da lay rëcc. Kon nooy def? Bu subaa nga daal di woor. Waaye sangu janaba du tee woor. Soo gisee règle tamit te sangoogoo, du tee woor. Su règle bi jeexee tamit, tey règle bi jeex na ay tusbaar, munoo woor bis bi, waaye tusbaar boobu da nga koy julli. Léeg-léeg nga gis koo xam ne règle am dafa jeex tusbaar, mu toog ba timis mu door a sangu. Bu sangoo du fay waxtu yooyu nga xam ne fekkoon na mu set. Boo sangoo fekk yow bi ngay règle bi bi muy jeex tusbaar jot na, da ngay julli, da ngay fay tusbaar, da ngay fay tàkkusaan, door a julli timis. Ju bari jigéen ñu bari si ñun dañuy faat ay waxtu julli ndax règle. Ñun bari dañoo foog ne fekk sangu woo rek waroo julli wala waroo woor. Moo tax foofu dañ fay taxaw toujours di fa leeral. Bu fekkee règle bi jeex na, da nga war a gaawantu nga dem sangu ji balaa ngay tardé say waxtu julli. Bu jeexee fekk tàkkusaan jot, tàkkusaan bu ñu koy noddu fekk règle bi jeex na, boo sangoo da ngay fay tusbaar, ndax tusbaar ak tàkkusaan ñoo bokk waxtu, timis ak gee ñoo bokk waxtu. Tey jii bu sa règle jeexee ay 4h30, tusbaar bi passé woon da nga koy fay. Mais koor gi moom fekk na mënoo woor ndax ci suba gi bi nga xëyee yaa ngi àndoon ak règle. Moo tax war nañoo xam règle fu muy commencé, fi muy yem. Beneen bi, am na deret boo xam ne du tee jigéen bi woor, mooy deretu istixaada. Istixaada mooy deretu feebar. Am na jigéen ñoo xam ni fu ñu toll dañuy gis deret, loolu feebar la. Su boobaa nag da ngay xool fan ya nga daan gis règle. Bu fekkee 5 fan la, 5 fan yi nga daan gis règle, Moom ngay compter. Bu paasee li lépp lu topp ci 5 fan yooyu, da ngay jàpp ni lii deretu feebar la. Du la tee julli, du la tee woor, du la tee sax séq ak sa borom kër. Waaye julli gi dafay am charte, mooy chaque waxtu julli da ngay changer sa freedom bi nga defoon, jàpp-jàpp bu bees. Moo ki nga xam ne dañoo yore feebaru saw, ñoom ñoo yem. Xam nga boo yoree nit ki bu yoree feebaru saw, tey saw mi di génn rek, chaque waxtu day jàpp jàpp bu bees, changer li nga xam ne mooy njiitlaayam. Jigéen bi nga xam ne tam dafa am feebaru règle, comme règle yooyu, da ngay changer chaque waxtu julli, waaye da ngay jàpp jàpp bu bees. Mu des troisième deret boo xam ni léegi dafa ñëw te amul woon bu njëkk. Bala maa ñëw ci boobu sax, ma ñëw ci deretu wasin. Ki nga xam ne dafa wasin, dootul julli, dootul woor, comme ni nga xam ne ki gis règle noonu la koy defee. Waaye bu fekkee deretu wasin bi jeex na tey, boo amoon doom tey nga wàcc ci table bi, sa deretu wasin jeex, nga mun a woor, da ngay woor. Nga mun nga julli gi moom da ngay julli. Koor gi nag moom, bu fekkee mën nga ko, sa doom du loru, yow doo loru, da ngay woor. Mais ku ne xam na ne wasin léeg-léeg su wooree doom bi du am lu mu nàmp. Kooku dañ koy jox àttee ku feebar, mën naa bàyyi ba doomam dëgër ba mun a lekk, mu door a fay koor googu, mu bañ a woor. Bu fekkee da nga wasin tey, ñu bari si ñun tamit dañuy am def erreur boo xam ne dañu yaakaar ni ku wasin fekk amul 40 jours du julli, du woor, te demewul noonu. Ki wasin, saa bu deretam jeexee day julli, day woor su ko mënee. Julli gi moom day julli force la, mais koor gi su mënee day woor. Moo ki nga xam ni da xam nga règle, dañ ni li ëpp ci règle mooy 15 fan. Nit ki bu fekkee day gis règle ba mu mat 15 fan, dañ naan ko lii nekkatul règle, feebar la. Su boobaa day julli, day woor. Kii wasin tamit, saa bu amee matalee 40 jours te règle te deret bi jeexul, dañ naan loolu deretu feebar la. Ci fiq loolu lañ koy tuddee, damu istixaada la. Su ko defee nag deret boobu bu boobaa dootu de, du la tee julli, du la tee woor. Waaye tamit erreur la nga ni balaa may julli wala may woor rek dama am 40 jours. Déedéet, bu deret bi jeexee ci diggante bi, léegi médecine dafa avancé, soo wasinee léegi presque 15 jours sa deret jeex, parce que dañuy vider sa biir, nettoyer la, raxas la, jox la ay garab yoo xam ne deret bi dafay gaaw a jeex. Moo tax léegi néew na jigéen buy dem ba 40 jours. Bu fekkee naanoo lu sedd, sa deret dafay gaaw a jeex. Kon loolu dañ cee war a bàyyi xel bu baax a baax. Beneen deret bi nga xam ne dafa am léegi te amul woon mooy deretu planning. Ñi def planning familial xam nañ loolu. Jigéen ñi bari dañ ñu koy laaj. Da ngay gis booy def planning, sa règle dafay perturbé wu. Da ngay gis koo xam ne danaan gis règle 5 fan, léegi 10 fan la koy gis. Am ñoo xam ne léegi 15 jours lañ koy gis, parce que doom yi nga xam ne moom ngay naan mooy def noonu. Deret bi waroon di former doom dafay génn, règle bi day jeex, deret bi des fa di génn. Wala am ñoo xam ne jigu leen, daf leen di indi sañmaa ñuy sañe. Deretu planning, mbokki jullit yu jigéen yi, du tee julli, du tee woor. Mook deretu istixaada ñoo yem àtte, maanaam deretu feebar, parce que loolu du deretu dara, damu fasaadin la, deret bu yàqu la rek buy génn. Kon ki nga xam ne dafa gis règle ba mu jeex, fekk mi ngi planning, léegi fan yi nga daan gis règle mat na, deret bi continuer di génn, nga xam ne lii deretu planning la, du la tee julli, du la tee woor. Léeg-léeg tamit nga gis ko mu jeex, règle bi jeex na, avant 15 jours, 15 jours nga gisaat ko, te loolu ñi mu ëpp li muy dal mooy ñuy planning. Du tax nga arrêté sa julli wala sa woor. Da ngay julli, da ngay woor, da ngay xaar ba sa datu règle jot. Boo gisaatee deret, nga xam ne lii moom deretu règle la, mooy tax doo julli, doo woor. Kon jigéen, surtout bu weeru koor ñëwee, war ngaa fexe ba xàmme deret yi. Deretu wasin war nga koo xàmme bu baax a baax ak deretu feebar. Deretu règle war nga koo xàmme ak deretu feebar. Deretu règle nu muy mel? Dafay rouge bordeaux, maanaam xonqam moo gën a foncé, dafay mel ni lu rouge bordeaux. Deretu règle dafay xeeñ, dafa am xet. Deretu règle dafa tàng. Moo tax ki nga xam ne farluwul ci boppam sax, léeg-léeg bu gisee règle muy booy, parce que deret bi dafa tàng ba pare dafa am odeur, dafa far. Bu fekkee nag deretu feebar la ak planning yi, dafay mel ni boo rendee xar, deret bi nu muy oyofee noonu, léeg-léeg sax day mel ni lu rose. Loolu soo ko gisee nga xam ne lii du règle. Kon xet gi da nga ko war a xàmme, couleur bi da nga ko war a xàmme. Te léegi yaakaar naa ñooñu, surtout mag ñi ñuy gis règle, ñooñu moom xam nañ ni règle day tàng, deretam dafay moo gën a far, waaye moo gën a xonq, day mel ni lu xaw a rouge bordeaux, waaye day am xet. Ñaare deretu planning ak deretu feebar du am xet, xonqaayam du foncé yenn foncé yi, te buy génn du tàng, léeg-léeg sax buy génn doo ko yëg. Kon loolu ay sew-sew la yoo xam ni mbokki jullit yu jigéen yi dañ koo war a xàmme ci bëccëgu weeru koor, ndax bu dul loolu rek sa koor dina manqué te yow doo ko yëg, say jullit dina manqué te doo ko yëg.
Moo tax damay wax ni jigéen ñi dañoo war a dem jàngi seen diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Yàlla bu la bëggalee yiw da lay déggloo fiq. Fiq mooy lan? Yow jigéen, loo ñàkk-ñàkk xam-xam, war ngaa xam sa àttey diine. Moo tax ñun boo xoolee ci suñu opération Muur Say Cër bi, dañ fay jàngale Laxdari yu. Laxdari yu mooy téere bi nga xam ne jigéen yëpp mën nañ ko xam. Soo ko jàngee xam ko, di nga xam sa àttey julli, sa àttey koor, sa àttey jaamu Yàlla yi ëpp di nga ko xam. Damay wax ni ñun jigéen, ni ñu farloo ci xam yenn détails yi, ni ñu farloo ci xam yenn musique yi, ni ñu farloo ci xam yenn yi, dañ ko war a farlu ci xam suñu diine, ndax diine rek mooy mujj. Te Yàlla na yéex, bu ñu faatoo génn àdduna, kenn duñu laaj détails yi, kenn duñu laaj mbirum àdduna lu bari. Xam nga lu ñuy laaj? Suñu mbiru diine, julli gi ndax baax na, koor gi ndax baax na, muraay bi ndax daan na jot, yooyu rek. Kon nañ ci profité, nañ ci góorgóorlu. Li may bañ mooy ñu am koor goo xam ni kooru xiif ak mar la. Te loolu lan moo ñu koy indil? Mooy ñu manqué ci suñuy jaamu Yàlla. Koor goo xam ne du ànd ak julli, wala julli ga doo ko def na nga ko war a defee, wala boo gisee règle tàyyel. Te li may wax toujours di soññee ci sama mbokk jullit yu jigéen ñi, gis règle nekkul ne rek ba jaamu Yàlla yépp ngay arrêté, julli gi ngay arrêté ak koor gi, waaye mën nga jàng Alquran ci sa portable. Léegi yaakaar naa jigéen ñu bari wala nit ñu bari dañoo télécharger Alquran ci seen portable, mën nga ko si jàng. Xam nga lu ñuy bañ? Nga laal kaamil, ndax kaamil moom téere la, Alquran téere la bu laab boo xam ne bu matee, laa yamassuhu illa al mutahharun, ñu laab rek ñoo koy laab. Soo gisee règle moom mënoo koo laab laal, boo amee janaba mënoo koo laal. Waaye bu fekkee da nga gis règle, règle dafa am ay fan lay doon, te jullit bi moom warul toog ay fan te du jàng Alquran. Donte kon boo gisee règle mën nga ko bañ a jàng, waaye mën nga koo jàng tamit, ndax jullit dafa war di jàng Alquran fu mu toll. Beneen bi tamit, soo gisee règle du tee ngay def say zikr. Ñu bari dañ lay laaj ne la ndax bu ma gisee règle mën naa tudd Yàlla? Aha kay, gis règle bi du la tee tudd Yàlla. Soo gisee règle, yow kay benn jaamu Yàlla xëy na Yàlla moom teggil na la ko, muy julli gi, doo ko def te doo ko fay. Koor gi di nga ko fay, waaye fi ne nii mënoo ko, yaa ngi ci bëccëgu weeru koor, bul nangu kenn ëpp la tiyaaba. Sa làmmiñ dee ci tudd Yàlla. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko bëgg a jege àjjana, del bari li ngay tudd Yàlla subhanahu wa taala. Benn waaye dafa ñëw ne ko sallallahu alayhi wasallam, damaa bëgg a dend ak yow àjjana. Mu ne ko laa yazaalu lisaanaka ratban min zikrillah. Kon day sa làmmiñ bu mu dañ mukk di tooy ci tudd Yàlla. Kon même boo gisee règle, bul bàyyeeku. Ñu bari nag dañuy bàyyeeku. Da ngay gis ñoo xam ne sax bu ñu setaatee dañuy tàyyel, tàyyel ci julli gi, tàyyel ci jaamu Yàlla gi, parce que dangaa bàyyi woon lépp. Kon gis règle bu mu tee ngay def say azkar, ngay tudd Yàlla. Te mbokk yi, tudd Yàlla weeru koor bénéfice la, ndax dañ la ciy fay tiyaaba yu baree baree bari. Gis nga ni ngay tuddee Yàlla nii, Yàlla di la fay ay tiyaaba. Weeru koor moom dañ lay fulal tudd Yàlla gi tiyaaba yi nga xam ne moom nga ciy def. Kon bu weeru koor ñëwee, nañu bari, même bu ñu fekkee ñi ngi gis règle, nañu tudd borom bi subhanahu wa taala. Kon daal ci gàttal, li ma bëgg a wax mooy weeru koor ñëw na, ñi ngi ci biir. Ñun jigéen ñi nañu xam ne weeru jaamu Yàlla la, nañ ci jaamu Yàlla bu baax, matal suñuy julli, matal suñu koor gi. Waaye bu ñu gisee règle, nañu xam attey suñu règle nan lañ koy war a defee, nañu xam atte yi nga xam ne moo nekk ci li nga xam ne moom mooy weeru koor gi. Kon xam naa ne képp koo xam ne bëgg nga lu la gën a leer ci say mbiru diine, ci say attey diine, soo jokkoo ko waa Evenprod rek, incha allahu say question dinañ la ci répondre bu soobee Yàlla. Ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu koor gii ñu dugg nii, ñu génn si ak jàmm. Yàlla may ñu suñu julli mat, suñu koor gi mat sëkk ñun jigéen ba dara du ci manqué, suñu jaamu Yàlla yi mat, ñu mën see jàng Alquran, mën see zikr, mën cee def lu baax, mën cee wax lu baax. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala may ñu fekkeek tal, di leen joxaat dig daje ci beneen émission incha allahu ci semaine bii di ñëw. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal leen ko, defal ko mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.